Wax seen xalaat ci li nga xam ne ñu ngi koy waxtaane, muy rek li nga xam ne yàgg nañu ko waxtaane. Foog naa ne mbirum Ousmane Sonko, mbirum Barthélémy Dias ak ñeneen sax ñoo xam ne ñu ngi ci langue politique yi. Albourakh, du tey lañ ko yàgg waxtaane. Ousmane Sonko nekk benn phénomène. Yàgg nañu wax ne c'est un phénomène boo xam ne gis nañu ko. Ko mu neex la, mu naqadi la, li Yàlla def ci moom, Yàlla def na ko ci moom ba pare. Def na ci moom lu mu deful ci yeneen candidat yi.
Tout à fait.
Boo ko bëggee, dangay am jàmm.
Da ngay noppalu.
Soo ko bañee, da ngay nekk ci fitna. Donc mieux vaut que nit moom ak lu ko Yàlla may rek nga ànd ci ak moom, jàkkaar moom. Dissoudre nañu parti wam, teewul tey lañu gën a taxaw, tey lañu gën a ànd ak moom, tey lañu ko gën a jox bopp. Dissoudre nañu partem, traité nañ ko de tous les noms. Ki mu fi mujjee andi bërki démb, dégg nga la ñu jot a wax ci moom naan salafiste la ak looyu, waaye boo demee ca Touba wala Tiwaawoon, teewul ne kooku ñu jiiñ salafiste, ñi dëkkee foofule ña ngi koy parrainé. Donc du ñu ñëw nekkuñu, ñun nekkuñu pour tuutiwal ko. Yaakaar naa bu ñu toogoon tey di ko xeex wala ñu koy def dara, ñu ñoo ciy sonn wala ñu ñoo ci tàyyi, ndax la ko Yàlla di defal moom, wax dëgg Yàlla defal na ko ba pare, malgré que li jot a xew yépp boobu ba léegi ma ngay continuer di way di diriger. Mi ngi ci kaso bi, waaye lépp loo xam ne tey jëm na ci actualité, bu ci dugal loxoom du ci gis. Mimi Touré démb également dem na di ko seeti, ñu ne ko Doo dugg.
Waaw, dinañ ñëw ci boobu, dinañ ñëw ci gën a yaatoo. Mais avant boobu, dafa am benn auditrice bu dugg sànq doon wax ci waxu Amadou Ba.
Waaw.
Démb rek Ndeye Fatou Ndiaye bu Sen TV mi ngi ciy waxaat. Nee na ba léegi Amadou Ba taxawul ne je suis candidat. Ba léegi nag nit ñi ñooy wax naan Amadou Ba candidat, mais moom ba léegi defalagul déclaration. Jot naag jotul. Lu ci mën di am.
Waaw.
Moom Amadou Ba ba léegi taxawagul wax. Te bu fekkee nag dëkkul fii nii, la moo tax waa Parcelles itam di ko fal? Loolu itam question la.
Bu fekkee.
Bu fekkee ne dëkkul Sénégal.
Xam nga nag Alba, wax ji. Ci nga yóbbante galgal. Ubbul làmb.
Ubbul làmb.
Tey bu noo toog ay say ay nit naan laan.
Waaw.
Yaa ne candidat nga, te ba tey yow ubbeekoo sa gémmiñ Prononcé wu ci Sénégalais yi, wax ak ñoom.
Ubbeekoo sa gémmiñ.
Candidat bu ci nekk dafa am lu ñuy xaar ci yow. Sénégalais nekkuñu ay dof wala ay nax sa xandang ba leen di nit ñi di leen yàpp wala ñu am fu leen teg. Ay nit ñoo fi nekk. Ay ñu am ambition ñoo fi nekk. Donc képp kuy candidat dafa am wareef boo xam danga ko wax def ak Sénégalais yi. Loolu obligation la. Muy Amadou Ba, muy keneen ak keneen ak képp ku nekk candidat, ku nekk ci réew mi, ku nekk bitim réew. Moom mii tey ñu jël ko def ko numéro 2 Benno Bokk Yaakaar. Président moo ko samp.
Oui.
Comme ni nga ko waxee ci Ndeye Fatou, nee na moom ba tey waxagul ne candidat la. À quelques mois des élections, ñi ngi wut parrain. Waxul, te ba tey ñëpp xam nañu ne candidat la.
Oui.
Ñi ngi nekk ci permanence APR. Tey nga dégg commission bi yóbbu nañu parrainage, commission bi yóbbu nañu parrainage. Pour kan la? Pour Amadou Ba la. Jëlal ki ci ligne bi, bu ñu paree dellu si waat ci loolu.
D'accord, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi ziar.
Delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yéen si jàmm, seen émission am na solo trop.
Yokkal baat bi tuuti.
Émission bi am na solo trop.
Jërëjëf.
Ah, man xam nga lu ma jaaxal. Man 92 laa judd.
90.
92 laa judd. Mais depuis 92 ba léegi ñi fi nekk naan ñooy defar Sénégal rek ñoo fi nekk naan ñooy defar Sénégal, te Sénégal mënul dox. Léegi est-ce que jotul tamit ñu xoolaat beneen programme boo xam ne maanaam da ngay gis ne ñetti camp rek ñoo fa nekk: socialiste, APR. Non, socialiste, PDS ak beneen parti bi. Ku fi nekk tamit si ñoom lay génnee rek. Mu nekk benn système boo xam si dafay tourné depuis Sénégal sosu ba léegi.
Depuis 1960.
Waaw, ci seen biir lay tourné te mënuñoo fexe ñoom ba trouver naka la ñuy def ba pour régler Sénégal. Xam nga loolu tamit day doy waar.
D'accord, léegi yow lan ngay proposer par exemple?
Tey sëñ bi, Sénégal dafa neex a defar ba rek suñu Tuubaa. Ak a neex a defar.
Ak li nit ñi daj yëpp nga ne neex naa defar.
Exemple tey jii, ñaata détenu ñoo nekk ci prison yi? Comme si Modou Kara waxoon, ñaata détenu ñoo nekk ci prison yi?
Bari na.
Léegi départal Dakar bu Touba, li nga fay romb ci àll loo xam ne kenn bàyyi ko defu ci dara. Pour man tey boo créé woon àll boobu yëpp, wax fa ay logement, détenu yi nga génn leen yóbbu leen logement yooyu, créé benn banque boo xam ne pour ñoom la, chaque fin de mois ñu am seen salaire dama fayee ji ko. Dundal seen i waajur, yor seen i jabar, ñooñu amatuñ problème àdduna.
C'est vrai, c'est vrai.
Te loolu dafa simple. Boo duggee zone Mauritanie bi noonu, côté boo génnee foofu yëpp, àll bi fa nekk si ceeb. Nga def ko boo xam ne da nga leen fay defal ay logement, ñu nekk fa, defal seen terrain, bu ñu wàccee nekk seen terrain, nekk seen jàmm. Ñoom féetoo ceeb bi, ñu nekk si soble bi nga yóbbu leen foofu, defal leen la même chose, chaque fin de mois ñu dem seen banque retiré seen xaalis, doon seen waajur. Loolu boo ko defee benn 4 ans, maanaam lépp lu Sénégalais yi di jàmbat nga dindi ko. Te loolu dafa neex a lijjanti.
Dafa neex a lijjanti.
Imagine baykat bi nga xam ne si nii benn 3 mois la am ci àll wala 4 mois, bu paree bay gerteem. Maanaam bu ko jaayee mënu ci am lu mu mën a dundaatee at. Mënu ko am.
Tey jii li muy jaay, bu soxlawaatee jiw pour dem jënd ji ko si. Maanaam la mu ko jaay woon duubalam da koy jëndeewaat.
D'accord.
Instant boo duggee ci àll bi, àll bi yëpp a yàqu. Maa ngi ci gis ay projets yoo xam ne ci àll bi, barki Serigne Touba, teg naa samay bët, ay ministres yu nekk si gouvernement am ñoo ko moom. Maanaam ñoom ñooy dem financé ko, def lépp lu war a am ci àll, ci tool yi, jël seen nit di leen fay, bàyyi leen foofu. Te imagine loolu saa yi dafa métti trop.
D'accord, c'est compliqué.
Da ngay fal benn ministre tey, mu ñëw nga watal ko budget ay 100 milliards.
C'est très compliqué.
Mu ñëw budget déwén mu ñëwaat taxaw ne la wat laa do budget, te budget bi nga koy watal loon ba mu dem ne liggéey na ko ba pare, mun la see jox benn résultat bu war ne kaw kii lim def réussir na ko.
C'est vrai de.
Mu taxawaat di la laajaat beneen budget pour nga watalaat ko.
Ouais.
Loolu moo waral ngay fal ministre un an, 2 ans mu nekk milliardaire. Ko xam ne sa baay dundal lu mot 60 ans, dund ba dee di liggéey te mënu doon ba mënu nekk milliardaire, yow nga falu benn 200 300 nekk milliardaire tamit, loolu dafa jaar.
Wallaay dëgg la, c'est vrai. Jërëjëf.
Am na ay paa yoo xam ne bi ñu juddoo ba léegi ñu ngi liggéey, ñu ngi seen 60 ans, mënuñoo mosuñoo téye benn milliard. Yow nga liggéey benn un an, 2 ans nekk milliardaire. Réew mi du defaru.
Doy na waar, doy na waar, jërëjëf.
Système bi mu nekk lañu war a jël teg leen ne xool xale yi. Sénégal bëri na ay intellectuel, xale yaa ngi fees fees dell ci dëkk bi jàng, ñu jël leen xool naka la ñuy organiser ba def président boo xam ne sën lay doon, am ñu ko encadré. Wala bu fekkee français bi mënuñoo téye réew mi, jox ko dong daara ñu téye ko.
Dëgg la, jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf, moom nag wax na lu am solo.
Jërëjëf, Ma wax lu am solo de.
Nee na depuis 1960 ba léegi, boo xoolee Senghor dafa jël jox Abdou Diouf, Abdou Diouf bokkoon ci parti socialiste. Après Abdou Diouf, président Wade ñëw PDS. PDS, Macky Sall fu mu nekkoon PDS. Jógee fa ñëw APR. Léegi Macky bëggu ñëw pousse Amadou Ba.
Waaw, moo tax ñu war a ñam lu bees nag.
Amadou fu mu bokk du APR.
Ma ne.
Te wax na leen lu am solo mooy ministre yi nga xam ne dañ leen di votel ci assemblée nationale, ay milliards la leen di votel.
Ah.
Te secteur ba ñuy jiite ñoom day metti. Est-ce que jotul ñoom après ñu ñëw wax na lii lañ def, lii ak lii? Mais c'est très rare nga gis benn ministre ñu votel ko, mu dem ba at bi dellusiwaat, mu ñëw na lii laa def ci xaalis bi ngeen ma.
Non, c'est très rare nga wax, ndax danga ko mës a gis?
C'est très rare.
Non, est-ce que danga ko mës a gis?
Voilà, mosuma ko gis quoi. En fait dañ leen di votel, mais day gën a metti ci wàllu dund gi, ci wàllu mbay mi, ci wàllu ndox bi.
Mhm, mhm.
Gisoo ñun fu ñu dëkkee nii amuñu ndox. Ça fait 3 jours amuñu ndox.
Fii nii.
Te man koñ ba dama génn nii quoi, leen laaj ministre bi ñu dénk wàllu ndox nan la tudd.
Mhm,
Ba léegi mënuñ la wax nii la tudd. Franchement nag c'est compliqué. Léegi bëggoon naa ñëw ñu ñëw ci kàddu yi nga xam ne Mimi Touré yëkkati na ko démb ginnaaw bu mu demee seeti ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko.
mhm, mhm. Démb, waaw. Mhm.
La mu wax nag moom mooy ginnaaw bu mu toogee ca salle d'attente pendant 40 minutes te yor kayit Déthié Fall.
Te yow kay fekkante fa ak Déthié Fall.
Alors kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, lan nga ci mën a jàngate?
Ah, mais xam nga kayit moom dafa am fu ñu koy mayee.
Mhm.
Bu fekkee ne légal la, nga dem ñu may la ko def ci tampon.
Mhm.
Boo demee dañuy aviser nit ki ne ko am, jox ko kayit gi ne ko kii moo lay seet.
Mhm.
Moom mooy xam ndax day génn wala du génn.
Mhm.
Bu génnul, administration pénitentiaire da lay wax ne la ki nga doon seet si bëggul a gis.
Mhm.
Mais ba tey waxul ne ki nga doon seet si bëggul a gis.
Ba léegi waxu ko loolu.
Ñoom ñoo ko wax ne mënoo dugg.
Mhm.
Teguñu ko fenn nag.
Mhm. Te lañu lu tax ñu wax ko, maanaam tampon bee leerut su ma juumul.
Waaw, mais tampon bu leeru kañ, peut-être que encre ba jeex ca fi nga xam moom mooy.
Mais loolu, est-ce que c'est une raison quand même?
Ah.
Ña fa jaar ñëpp amuñu benn problème.
Waaw, moom tam.
Seeti nañ ko, ñu ne lan moo tax Mimi Touré dem problème yi tàmbali bañ fay tudd problème mu tampon tey Sénégal.
Waaw, léegi na comme que par jeudi la ñu dem di ko seeti.
Mhm.
Déploré na li nga xam ne am na.
Mhm.
Na demaat wuti kayit wut tampon bu leer.
Mhm.
Demaat ba xam na dañ koy wax ne ko di nga dugg wala doo dugg.
Mhm.
Parce que bu fekkee dañ ko teg ci noonu rek, teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon.
Mhm. Mhm.
Ousmane Sonko ñu ngi ko teg loxo, waaye képp ku mu seqal jàmm nga bëgg ko seeti, bu dee am nga kayit war ngaa mën a dem seeti ko, mu wax waxtaan ak yow la muy waxtaan ak yow.
Mhm. Mhm. Est-ce que
Gis nga ko Déthié Fall génn na wax li mu bëgg wax, Cheikh Tidiane Dièye ba mu fa demee wax na ko, Dame Mbodj dem na seeti ko ak yooyu.
oui. Mhm.
Pourquoi bëgguñu Mimi dugg pour seeti ko?
Mhm. Mhm.
Ah, loolu tam dina baax ñu andi ci ay leeral. En tout cas daal moom ku ko bëgg seeti war nga ko mën a seeti.
Est-ce que jàppoo ni kàddu yi mu yëkkati keroog ci wàllu parrainage bi ca na mu doon tuddee 3 millions yi Amadou Ba yi, jàppoo ni loolu itam daf ci xaw a laxasu bañ indi galgal?
Waaw, mais c'est pas une raison. Kii dafa am xalaatam ci réew mi comme yow ni nga amee sa xalaat. Xam nga ji nga fi ñu toll, li nga fi ñu toll ci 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 réew mi.
Te nag dafa jiite woon affaire yi dafa oui. Mhm.
Fii dañ ko war a dépasser.
Mhm.
Te li koy dépasser, li koy defar, du li fi ne, du li fi nekkoon, du li fi waaj a nekk.
Mhm. Mhm.
Il faut ñu am leneen lu bees loo xam ne dina changer idée yi, changer mentalité yi.
Mhm. Mhm.
Tey kii li mu toog wax ko, Jàngatam la. Dafa gis lu jëm ci wàllum parrainage, mu toog wax ko. Mais am na droit wax ko. Bu fekkee loolu mu wax daf laa neexul ba nga bëgg koo kale ci bañ a gisi keneen. Wala keneen dafa wax lu la neexul nga yónnee say saagakat nekk nañ ko saaga. Wala keneen dafa wax lu la neexul nga ne kii du am jàmm, taxul Mimi Touré bu xëyee day waxaat. Ba mu demee dugul. Génn na, waxaat na. Plume moo ko moom, xalaatam moo ko moom, xam-xamam moo ko moom, kenn mënu koo tere wax ci réew mi. Sénégalaise la, yor na nationalité, am na fi ay ndombo tànk, su ko neexee dem seeti Ousmane Sonko. Parce que seq nañu lu mu koy seetee, ñu ko seetiwul kenn dégguñu la ñu wax.
Oui, tout à fait.
Nañu bàyyi seen yooyu ñuy fowee.
En tout cas C'est compliqué. Moom nag la mu wax démb ginnaaw bu mu bëggee seeti ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, Déthié Fall moom itam.
Ndax Déthié de dem na.
Oui.
Moom nee na gis na ko ci jàmm. La mu jeexale daal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Alhamdulilah, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi si jàmm rek.
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax. Yow nag, ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yàlla na yokku.
Maa ngi woote depuis France, tudd Salif Sow.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, dalal ak jàmm.
Làqatuwuma te bëgg naa ko ma jël si.
Maa ngi nii rek, kuy làqat du ko wax, maa ngi nii.
Allez-y.
Boo ko ñu am faux compte yi di làqat di bind.
Mais maa ngi lay masawu nag ci la waa PDS teg quoi, dégg nga yow.
Waaye ñoom, xam nga ku ne na nga woon na nga mel rek, sa tolluwaay ngay wone, day wone ni ñu mel, man ma wone ni ma mel rek, àdduna amul solo, ñu bàyyi loolu.
Non, attends, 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 man je suis un PD, j'étais un PD 100%, j'étais un PD 100%.
Ah, vous l'étiez.
J'étais un PD 100% parce que PDS là